TikTok amul site internet. TikTok lu fi nekk ñoom Kaliphone ak ay dof yi, Adamo yi, Kacapan yeeg ay bal laa lay wax. Mais Facebook moom fa la Sonko ak Jomaay nekk, foofu ngay dem. Boo defee Facebook, boo demee gis nga Facebook, lii mooy Facebook. Fu mu ne nii boo bindee turam Facebook, bind rek Aziz, Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye, turam dafa taxaw si kaw ne jong nga def publication. Gis ngeen moom la ñuy waxtaane nii. Gisoo foo dugg Facebook, gis nga yii yëpp moom lañ nekk foofu di bind. Gisoo waa TikTok bi nag ñu ngi fii di wax ay bal di werante. Gis nga dof yi yëpp wax nañ ci, gis ngeen. Waaw, Facebook bi moom saf na fa sàpp moom, gis ngeen. Waaw, Facebook day joxe info, ay vidéo am la ñu jël, ay photom. Waaw, kaabee ngi Facebook de. Kaabee ngi Facebook, kaabee ngi Facebook de. Waaw, Yàlla ko Yàlla defal jàmm rek. Ah, xam nga nag nit ki nag, doyen des juges woo la signifie pas da nga def. Doyen des juges mën na xëy woo ku ne, mën na xëy woo Kaliphone ne Kaliphone, damaa dégg Mamadou ba muy jël cuuraay ba sa kanam la woon, loo si xam? Nga ne cuuraay bi kay ba mu koy jël fekkeewu ma. Ah, buñ la génneelee caméra nag ñu gis yaa ngi toogoon foofu jàppale Mamadou na cuuraay bi génn. Ah waaw.
Kali, sarax ma bu kaa boobu jotee bul ma ci woo, dégg nga?
Déet, mën naa la liiral kay lu journaux yi bind.
De dama ne.
Waaw.
Kaa boobu bu jotee bul ma ci woo.
Non, du sama kaa, du sa kaa. Mais kaa bi journaux yi ñoo ko bind ak yenn site yi nekk Facebook. Xam nga nit ñi dañoo gaaw ne Kaliphone moo yàq Aziz Aly Ndiaye, moo Facebook bi yëpp ñu ngi foofu def Aziz Aly Ndiaye te site yi la de, mais kenn du wax. Gis nga site internet yi Facebook, gis ngeen.
Mais Kali.
Mais boo tafee fii Aziz Ndiaye rek, dem muy jóge fële, dafa soxor, dafa bon, dafa añaan, ripaas bi la bëgg. Aziz Ndiaye la bëgg mu jox ko ripaas, daf koy jéem a chantage. Xam nga Kaliphone moom si loolu lay yëngatu, chantage, taf gor ñi di leen jéem a yàq. Te Facebook bee ngi foofu, ñëpp a ngi commentaire foofu.
Xoola, ndeysaan, ndeysaan, pauvre yi yeewu nañ.
Waaw, ñu ngi ñëw de moom, ñu ngi ñëw de. Nee nañ gars yi am na lu xewati de, xam nga seytaane. Mais léegi dama bëgg expliquer Sénégalais yi.
Pauvre yëpp
Mais Kali, gars yi nee nañ kenn convoqué ko, lan
toroxtaange saar yi la ñuy wër.
Non, léegi man boo ma dégloo, man site yi ma jël information, site yi lu ñu wax dëgg la. Neewuñu dañ ko jàpp, mais woo moom woo nañ ko. Kañ lañ ko woo? Gannaaw suba. Léegi ma liir lan lañ koy toppee, parce que sax maa ngi gis benn site bu am doole, nee na Aziz Ndiaye a bel et bien été convoqué par le juge du deuxième cabinet dans l'affaire du bateau d'engrais détourné suite à un réquisitoire supplétif du parquet de Dakar. L'audition prévue ce jeudi, les avocats de Aziz Ndiaye sollicitent un rapport car elle coïncide avec rencontre du Conseil national de la consommation. Xam nga ñoom Aziz Ndiaye fu mu ne nii gannaaw suba jeudi dañ leen woo réunion pour ñu xool waxtaane nu ñu wàññee ceeb beeg yooyu. Moom comme day jaay ceeb dañ ko si woo. Léegi nag tombé naa tamit juge bi woo na ko. Léegi avocat yi nag dañoo ne monsieur le juge, sunu client bi nga woo dañ ko woo réunion pour mu waxtaane ceeb bi nu muy wàññeekoo si réew mi. Bu ñu sañoon nga andilaatal ñu ko ba altine wala ba beneen bés. Waaw, site yi joxe information bi nag, site yi duñu fen. Du waxu Kali nag. Balaa nga naan Kaliphone dafa bañati Aziz, ñëpp xam nañ ne Aziz sama grand frère la, mais xam nga nag information bu jotee rek dañ koy wax, parce que site internet yëpp wax nañ ko. Lu ñu ne la ñuy toppee Aziz moo nekk nii: l'affaire du présumé détournement d'un bateau d'engrais d'une valeur de 3,9 milliards. Kii yaa xaaral ma yónnee ko nga lire ko, say français gën a baax. Waaw, maa la koy yónnee sa WhatsApp. Doo yor nga WhatsApp bi foofu? Kii yaa ubbi sa micro.
Kali, ah, xaaral ma, foog ma dem jël sama ordi bi, dama xam nga benn téléphone.
Yow da ngaa waane nag, bàyyil ma góorgóorlu sama français yi. gars yi
Wala ma jéem leen ko résumé rek li ma lire sànq ci journée bi.
Liir nga ko?
20 heures, ah. Waaw, mais tey kii la liiral xale yi tamit, sa français yi bëgg nañ ko de.
Waaw, léegi xaaral ma liir, ngeen tapote ma liir. Dama ni encore une fois sama wax day leer. Kaliphone waxul. Balaa ñu naan Kaliphone dafa soxor.
Kaliphone dafa bëgg ripaas pour Aziz Ndiaye woo ko ne ko nii ka naa xasuma Aziz Ndiaye. Saagawuma ko, waxuma la ko ñaaw, sama grand la. Keroog rek yónnee na ma raqal. Barkaati démb it mu may message ne ma sa suukaru koor dina ñëw. Kon xam nga tafuma ko fii pour attaquer ko, mais comme la ñu naan rien que la vérité. Comme presse bi yëpp bind nañ ko, balaa ñu ne Kaliphone waxoo si, kon Kaliphone c'est rien de la vérité bi dafa féetee boor. Moo tax dañuy liir lan la ñu wax, lu tax ñu woo Aziz Ndiaye ca tribunal ba. Ñu woo ne tribunal nag signifie pas nit dafa def. Mais juge bu la woowee mën na la déglu, nga yóbbu say preuve, ñu ne la ñibbil. Nga dem nag fekk li nga andi woo preuve, juge it bu ko neexee ne toogal. Juge ay décidé. Waaw. Farba Ngom keroog ba mu ñëwee dañ ko ne ñibbil. Mais beneen jour bi ba mu ñëwee, juge bi daf ko ne demal feete, Farba Ngom ay milliards la yor. Ah, juge xamul milliardaire nga wala leneen de. Ñun néew di doole bi ñoo xam kii milliardaire la, warul tëdd wala leneen de. Waaw, on continue. L'affaire du présumé détournement d'un bateau d'engrais d'une valeur de 3,9 milliards, xaalis la de, presque 4 milliards de francs CFA refait surface. Selon le site Dakar Post, Aziz Ndiaye, ancien promoteur de lutte devenu homme d'affaires, est convoqué ce jeudi 27 mars 2025 par le juge du deuxième cabinet du parquet de Dakar. Monsieur le juge mu ngi seetaan live bi, mes respects mes procureurs, comme yéen nee ngeen bu ngeen wàccee tribunal si TikTok bi ngeen di seetaanee kaay, ñu ngi leen di nuyu. Waaw, am leen jàmm rek yéen. Dégg nañu lu ngeen wax, ñoom Zal Mbaye ak ñoom Nogay Kara dinañ ci bàyyi xel. Waaw, nee ngeen daal yéen juge yi, yéen procureurs yi, loolu dinaa si ñëw après. Ma eggali.
Yow xam looy wax de.
Non, juge yi ñu ngi seetaan live bi, man loolu yàgg naa ko wax. 2021 am na koo xam ne Paris fii la nekk, daf ma woo ne ma sama grande sœur procureur la Sénégal, nee na yow rek lay seetaan. Ay nit lañu, dañuy seetaan. Bassirou Diomaye Faye sax day seetaan. Ñun ñoom ñu nekk ay bukki, ñun ñu nekk ay golo.
Kali.
Ay nit lañu, ñun ay nit lañu, dañuy suivre comme ñëpp. Monsieur le procureur, dem ñu ne dindil sa lunette yi, tribunal nga nekk.
Nee na nga dindi sa lunette yi. Kali.
Tribunal Kaliphone la.
Nee na mbàyyi na bàyyi yi yow.
Waa Kali.
Ah.
Kali.
Waaw.
Man nag damay bëgg a jomme, damay bëgg a tiit.
Lu xew?
Ndax ñun nag bu fekkee dañu fekk suñu jeune sénégalais yi di investir si dëkk bi.
Ah yow nag Da ngay teg foofu sa baaraam ba ma lire cas bi, après nga wax si nag.
Waaw. Kon Waaw.
Kali, liiral.
Waaw kay, yow da nga teel a joxe point de vue tamit yooyu. Ah, jeune sénégalais buy investir tamit, bu ko justice soxlaa day wuyu tamit, génnal si li nga ne. Waaw. Monsieur le procureur.
Kali, procureur nee na nga aj sa verre yi tuuti.
Tribunal, sëñ Pape Mbaye mooy président juge juriste. Am nañu FC mooy procureur général. Am nañu les conseils. Waaw, foofu ngeen mën a lijjanti nag, waaye du fii de. Dee leen seetaan rek yéen. Waaw, di bind, ñu nit ñuy bind. Adduna Yàllaa ko moom. Ay magay karaa ngeen mën a def ay 3 mois de, waaye ñun moom saa yoo xoola liberté.
Freedom, freedom.
Non, procureur yi toog ñëw foofu ñu lay napp naan la ngay toog si TikTok bi di wax ay bal, waaye ñoo tey wax bal ñun.
Ah. Kali, Procureur moo baax, ñun noo kon.
Adduna Yàllaa ko moom. Bu ngeen mënee rey leen ñu, dee bi benn yoon la. Waaye yéen da ngeen di nappe rek, ay procureur rek ay juge la ñuy Non, dañoo mën a nappe nag.
Nee na nga xaj nga xaw a aj sa verre yi.
Gis nga procureur yi buñ toogee si kii sol seen robe yooyu di mel ni ñoom xoola duñu lekk sandwich quoi. Foog ngeen nekk nit nag seen it. Ah, ay nogay karaa yi li ngeen leen dóor dafa saf ay 3 mois yi. Ah, xalaat leen tamit weeru koor a ngi ñëw, tabaskee ngi ñëw, loolu dinaa si ñëw. Ah, yéen it leen yërmande. Ah, ngeen leen yar, door leen un mois, gars yi bàyyi xel ne xuloo la woon, saaga un mois, mais 3 mois pour lan? Ay nekk leen net xanaa ñun buñ ñëwee perpétuité ngeen.
Yow Kali, yow 200 ans comme américain yi.
Nogay Kara dafañ ko tëjee 3 mois, man moom perpétuité.
Yow 200 ans ngay am, 200 ans.
Adama moom bu deewee sax dañ koy sulliwaat yóbbu ko si kaso bi, à 1000 ans la fa dina fa nekk. Adama moom à vie, bu deewee sax néewam kenn du ko suuli, foog mu toog ci prison bi def fa 100 ans ñu doog ko suuli ci jox ko ay mbokkam. Ay ñun fu ñu jëm.
Mbaye.
Soko no stress Yërëm naa ko ak lu mu wax.
Mbaye. Waaye lu muy def?
Ma ne Soko no stress ak lu mu wax kii nu mu tuddati Fatou Laobé.
Démb yaa naroon tax ba sama patron bi dàq la, ndax maa la yéegal démb, nga nekk fii di baalu sama patron bi. Yow dootuma la yéegal, yaa naroon tax ban dàq ma démb.
Non, dama ne Soko lu mu fi wax Fatou Laobé yëpp.
Li ma jaaxle kat fi mu ne fi mu ne Maandu bi laa maye patt bi.
ak ak Mame Ndiaye Savon. Tànkal Sénégal naan roqee roqee si sa kër gi.
Bëgg guma bëgg guma gaaw a
Sa kër gi la laa ñëw pour peinture ko. Ay yow Soko foo jëm?
Maandu beeg Maandu beeg patt bi daal laa maye fi mu nekk.
Ndeke ñoo gën a ñoo gën a am problème ñëpp.
Procureur ngi woote.
Kali enlève photo, pourquoi ma enlève photo? Seetaanal boo mënul nga dem waaye ah.
Seytaane naan
Comprimé maandu laa naan nii.
Ñu enlève photo, photo bi dafa ñaaw wala lan? Aziz a ngi jantal fii moom yii la kii nii sax, xam nga look bi nii, xam nga Aziz Ndiaye sànq maa ngi gis mu ngi entraînement sax, mu ngi live di am ay 1500 personnes ak 1200 personnes. Tapote leen, tapote leen. Ñoom it lii la bëgg léegi kii siriki siriki wàll na ko rek, moom it feebaru siriki bi dugg na ko. L'affaire du présumé détournement d'un bateau d'engrais d'une valeur de 3,9 milliards de francs CFA refait surface. Ah, mooy dañoo yëngal dossier ba. Selon nag le site Dakar Post, site internet yi mag yàlla ca Sénégal. Aziz Ndiaye, ancien promoteur de lutte, devenu homme d'affaires, est convoqué. Mooy woo nañ ko de. Ce jeudi 27 mars 2025. Kan moo ko convoqué? Le juge du deuxième cabinet du parquet de Dakar. Waaw, juge yi dafa am premier cabinet, deuxième cabinet, huitième cabinet, 10e cabinet. Ñoom seen cabinet yi dafa bëri. Da ngay ñëw rek ñu lay mandat de dépôt, mandat de dépôt, mandat de dépôt. Oh, ay waay, juge yi, yërëm leen nit ñi. Kaso bi fees na. Ah, bàyyi leen nit ñi dox seen soxla. Adduna Yàllaa ko moom. Wax ko si olof, bu ñu leen ne jàng leen, ngeen ne du ngeen jàng. Wax ko si olof, wax ko si olof. Bu ngeen ñëwoon Europe da ngeen di sonn. Mami Kia dina ko traduire si olof, sinon man dinaa ko traduire si olof. Nee nañu à l'origine du dossier, un contrat signé en mars 2020. Maanaam dossier bi 2020 la woon, ñu ngi ci 2025. Tàngalaat nañu dossier bi de, jub jubal jubanti. À l'origine du dossier, un contrat signé en mars 2020 entre Raoul Chandra, patron de Ri Énergie, FGE et Amin Group, représenté par Ndeye Nancy Niang, qui devait vendre 35,3 tonnes d'engrais pour 6,1 milliards de francs CFA. Selon la plainte déposée par Cheikh Ahmadou Ndiaye, avocat de Rahul Chandra. Cheikh Ahmadou Ndiaye mooy avocat Rahul Chandra, kooko déposé woon plainte bi. La marchandise aurait été stockée dans des entrepôts à Rufisque et au CICES, d'une partie étant vendue à divers opérateurs économiques dans des conditions opaques. Waaw. Massata Ndiaye, frère de l'ancien promoteur, qui avait confié aux enquêteurs avoir acheté une quantité de cette marchandise, est le seul à avoir été entendu par la police. Ah, Massata Ndiaye, jamono jooju police dégloon na ko, di frère Aziz Aly Ndiaye. Mais nag Aziz Ndiaye ñii toute implication weddi na de, nee na taqewuma si, laalewuma si jamono jooju. Waaw, mu ngi ñëwee, nee na lii taqewuma si, laalewuma si, duma si salaamaaleykum. Waaw, ñëwee na ko de. Nee nañu un réquisitoire supplétif du procureur avait demandé l'inculpation de Aziz Ndiaye. Oh, procureur dafa laajoon ñu jàpp Aziz Aly Ndiaye. Waaw, procureur laajte woon na ko de. Waaw, réquisitoire bi daal, procureur dafa ne woon rëq leen diggi Aziz Aly Ndiaye, andi leen ma ko na dem dungu sin. Jamono jooju. Ah, Aziz Ndiaye dafa ne laalewu ma si, taqewu ma si, mais procureur bañ ko si laajee xalaatam, dafa ne andi leen ma Aziz, Yóbbul leen ma ko ndungu sin chambre 20. Waaw, nee na ko un réquisitoire supplétif du procureur avait demandé l'inculpation de Aziz Ndiaye et son frère Massata Ndiaye et Ali Penda Diouf pour recel est resté sans suite. Ah, maanaam procureur dafa laajoon ñu jàpp Aziz Ale Ndiaye ak frère am di Massata Ndiaye ak ku tudd Ali Penda Ndiaye. Lan lañ leen toppee? Jënd loo xamante ni lewul. Waaw, muy recel, dañ koy aaye nag. Waaw, yoon da koy aaye de bu dee am na. Ba léegi nag, pour ñii di déglu, Kaliphone du si dara, damay expliquer rek lu journaux yi bind. Pape Mbaye xam na tuumaaluma Aziz. Aziz a ngi seetaan, famille Zador a ngi seetaan. Article yee nekk nii, lu nu bind laay liir. Pour waa TikTok bi nga xam ne du nu lire article, du nu seetaan article, seen yoon nekkul ci article, ay Maam Ndiaye Savon la ñuy seetaan, ay Nogay Kara. Ma andi leen nag Sonko lu muy liir ak Jomaay ak Macky Sall mooy article. De leen lire article yi, baax na. Bu ngeen liirul article yi ba article yi dal seen kaw, di ngeen xam lépp dëgg la. Léegi procureur dafa laajte woon ñu rëq ndiggi Aziz Ale Ndiaye ak Massata Ndiaye ak Ali Penda Diouf. Pour lan procureur nar a rëq ndigg bi? Procureur nee nañu parce que dañ leen jaay loo xamante ni lu lewul la, maanaam alalu sàcc. Waaw, looloy recel, mooy maanaam tey man ma sàcc or, ma ñëw ma jaay la, boo ko jëndee yow da ngay am problème. Waaw, dañ koy aaye, yoon day aaye loolu. Waaw, comme ay engrais nii, ay ceeb nii, ma dem sàcc ji ay toni ton, ma ñëw ma jaay la nga jënd. Ma ñëw rek ne la: "Sëñ Pa, am naa ay or de." Nga ne ma: "Kali, looy jaay or yi?" Ah, Dubaï mu ngi jaay kilo or 5000, man ma jaay la kilo or 2000. Boo jëndee, ëllëg ci biir ñu kepp ma, dinañ ma ne: "Kali, koo jaay or yi?" Ma ne ko: "Sëñ Pape, sëñ Pape, da ngay tëdd de, fu ma tëddee da ngay tëdd." Waaw, yoon moo koy aaye, yoon koy aaye, yoon day aaye loolu, yoon day aaye. Moo tax ñu ne la booy jënd dara na am facture. Même nit bu lay jaay téléphone deuxième mai, jékki-jékki ne la iPhone bi laa lay jaay, lu muy jar 500 000, sama jabar moo bëgg am doom, kaay ma jaay la ko 200 000, na la defal facture. Pour ëllëg ci biir mu xam ne defal na la facture. Facture bi tamit na la leer ne que iPhone bu jar 500 000, ñu ñëw jaay la ko 200 000, loolu boo ko déggee dina xam ne iPhone ba daganul. Mais boo ko jëndee, même bu amee facture, da ngay am problème, parce que xam nga lu dagan ak lu daganul. iPhone bu jar 100 000, ñu jaay la ko 200 000, xel war na ñaaw. Léegi, le 7 mars 2023, une première convocation du juge n'a pas été honorée par les mises en cause. Mooy monsieur le juge woowoon na gars yi le 7 mars 2023, mais demuñu, wuyuwuñu. Ah, lu tax wuyu jiwuñu nag? Lu gars yi di naan trois points de suspension xaw ma d'exclamation. Le 7 mars 2023, une première convocation du juge n'a pas été honorée par les mises en cause, ce qui avait alimenté les soupçons de pression visant à freiner l'affaire. Donc la nouvelle convocation pourrait relancer le dossier de. Waaw. Convocation bu bees bi ñu leen convoqué. Ubbil sa micro bi, bul tontu ñi naan tëjal sa micro. Doom day ubbil, ubbil un bi man daf may saf, ubbil. Waaw, ubbil yow, teg ko si rythme boobu rek. Waaw. Waaw, site internet nag noo ko bind, site internet yoo ko bind. Léegi nag xanaa yow da ngaa teg dawlin bala si wanag bi nga nekk. Ah, ñu ngi léegi cur xam nga nekk la. Ah waaw, tamit jox ñu cër. Ah waa, léegi li ñu jot a wax fii léegi nag, pour ñiy déggul olof, maa ngi ko doon sax kii dossier bi, maanaam mbirub affaire de engrais la, engrais.
Coow li nag depuis 2020 la woon, am na léegi 5 at. Engrais la boo xamante ni dafa am benn société bu ko jëdoon, naroon yóbbu fenn, mais ñooñu jotuñu woon seen engrais. Léegi nag benn tubaab la, xaw ma lan turu tubaab la daal lay nduru, avocat tubaab bu porté plainte, ñu commencé def recherche yi dik, ainsi de suite, ainsi de suite.
Non, est-ce que du indien Raoul Chandra?
Xaw ma de indien wala tubaab, mais daal du sénégalais, xam naa ni. Waaw, léegi nag lu ñu wax fii ci TikTok lañ ko wax, sénégalais yëpp a ngi dégg. Internet bi ñu site yi ñoo ko bind, du samay wax, damaa jottali. Te comme man damay nekk ci TikTok bi di jottali di wax lu mel ni bu amee, bu ma ko waxul dañuy ne Aziz Ndiaye lu musa grand moo tax lii. Bu ma ci kenn mere, néew ma moo def, néew ma deful. Bu dee incha Allah wuy ji na alxamis, bu demee jàkkaarloog ak juge deuxième cabinet, dina wax monsieur le juge comme ni mu ko waxee woon bu njëkk de, duma si salaamaaleykum. Bu dee dafa am ay caméra de surveillance yu ko fa gis, monsieur le juge dina ko ne sëñ bi Ndiaye, munoo ñee wax bokkoo si parce que caméra yi feeñal na la. Wala sëñ bi Ndiaye, waa di kii ñu jàpp di chauffeur camion bi waroon yóbbu mbir mi ci bërëb sàngam, yóbbu ko foofu, chauffeur boobu bu ko dig jàppee dafa ne yow la jaay mbir mi. Donc nag sëñ bi Ndiaye nag foog mu wax lu leer. Waaw, léegi nag nañu xaar rek fu wànnante di mujjee ci gëtam. Yàlla na ko borom bi dooli sutura, yàlla na la ko borom bi aar, yàlla na ko borom bi jàppale ba li mu waxoon depuis boobu mooy biñ ko convoqué mu ne duma si dara. Yàlla na it bu demaatee alxamis mu jàkkaarloog juge bi, jox juge bi ay preuve que duma si dara, juge bi xam ne du si dara. Waaye gars yi dañoo jàppoon ne nguur gi fi nekkoon danoo neexoo woon ak moom, kumba am ndey, kumba amut ndey, loolu la ñu gis. Sinon dossier bi moom vidé woon nañ ko bu yàgg, mais comme vidé wuñ ko, gars yi gis jub jubal ñëw na, gars yi dem boole, gars yi ne jub jubal, jub jubal jubanti, lu ngeen mën a lijjanti Farba Ngom ak ñoom Tahirou Sarr. Ah, bu leen fàtte Aziz Aly Ndiaye de. Waaw, xaritu Marème Faye Sall la woon ak doomu Marème Faye Sall bi. Mës nañ ko fi woo waaye demul de, parce que dañ ko ne bul dem, dinañ woo procureur pour nga toog. Ah, jub jubal. Waaw, dëkk bi yow ay boolekat a fa nekk di actuellement, seytaane yëpp foofu dañuy woote appel numéro vert la. Booy passé fii fen rek la ñuy def. Seen liggéey yëpp mooy di wër Ndakaaru jaay jal jóob, di xool ku peinture, ku peintureagul, ku saxal ay garabu mango, ñu vidéo ko daal di woote si numéro boobu. Bassirou Diomaye Faye moo joxe numéro ne fu ngeen yaakaar ne daal lii jubul, woo leen ñu. Booy yi ñu ngi xëccoo ci woote bi, da ngay sonné sax affaire bi nekk un repérage. Ne quittez pas, opérateur va vous prendre. Ne quittez pas, opérateur va vous prendre. Ne quittez pas, opérateur va vous prendre. Allo, dalal ak jàmm si jub jubal. Allo, salaamaaleykum. Waaw, man la Modou Ndiaye, Pastef Grand Yoff. Pastef Grand Yoff, si jub jubal bi laa bëggoon wax. Dafa am ko tudd Babacar Joxaane. Waaw, sunu koñ bi terrain football bi fa nekkoon, gis nañu daal rakku Marème Faye Sall bi moo leen ko jox, tabax na ko si bunt bi, mu def fa ay fleur. Ñun amatuñu fu nu football. Gars yi enregistré. Dañuy jékki-jékki rek jël dossier bi jox ko waa DSCOS. Waa DSCOS jékki-jékki sol seeni dossard rek, gaare seen 4x4 ñëw foofu. Fekk kenn du xam ne booy Pastef bi si koñ bi mën a fen bi moo woote. Booy bi taxaw noonu nag mel ni kuy naan café, di bàyyi xel, jékki-jékki filmé. Gars yi, waa DSCOS ñëw nañu fii de. Waa DSCOS, jub-jubal bi, waa DSCOS nee nañu arrêt des travaux DSCOS. Fen rek la ñuy def, fen rek. Ñoon waa Pastef bi, booy Pastef bi jaaxal nañ ma. Fen rek. Ñii jaaxal nañ ma de. Moo tax alhamdulilahi rabbil alamin, bu ñuy xool ci ordinateur gouvernement bu Sénégal bi yépp, duñu génne 1 mètre carré Kalidou, duñ ko génne. Duñu génne service des mines, voiture de l'État Kalidou. Ay yéen tamit, ñii boo fa amoon saret sax duñ la bàyyi ak saret bi.
Sall Ngaari.
Xëy na nag sànq FC foofu la doon bëgg waxee. Waaw, nga ñëwal.
Sall Ngaari. Mën naa tëj sama micro rek tey ne pat, toog rek ne pat.
Ah déedéet, di nga wax noo xalaatee si mbir mi xanaa léegi. Am nga si commentaire? Non, dañuy jàngat, dañuy jàngat.
Dama Dama amee angine, dama amee angine.
Ah, di nga jàng.
Dama angine.
Xam nga Sénégalais yi moom fu mu ne nii Xoola kaa la nu bëgg de.
Déedéet, dama amee angine angine. Xam nga Angine lii dal Xam xam nga angine.
Yii gars yi. Borom Zador dañ Convoqué Kaliphone, mu ngi foofu di expliquer nu cas bi demee, dem leen déglu.
Dama amee angine, angine laa amee.
Ah, léegi FC ñëwal. FC de dafa bëggoon wax naan lu tax ñuy teg soog promoteur yeeg borom alal yeeg. Léegi FC ñëwal, xam naa fa nga jëm.
Li ma gis mooy ñu jot a am seeni alal te ñoo jéem a génn dem ba dëkk bi leen Pambaay wax, parce que li ma gis moom, kilifa gu ñu woo boo ewee, est-ce que dinañ la bàyyi? Doy na waar mbir mi daal, doy na waar. Kon daal ku liggéey alal sénégalais yi daal des na tuuti milliardaire dootu fa am, wala jeune milliardaire la ñuy bañ, parce que régime bii moom ni ñu jugtee moom, bu fekkee nii la, ku ñu woo boo demee ñu tëj la. Ah, kon de bu yeboo rek ku nekk daal xool fi nga jëm, ku mën a gàddu say bagage daw dawal génn dem sa yoon. Parce que léegi Sénégal kon ça veut dire que nit du fa am alal, parce que ku fa am alal dañ naan gouvernement moo la ko jox. Kon ñi xam dañoo liggéey seen alal te jaarul ci gouvernement, ñooñu fu ñu jëm? Képp ku ñu woo daal, man sama xel du ci dal. Waaye daal Aziz Ndiaye moom, bu fekkee tamit jàmm rek la, yàlla na ko ci Yàlla teggil, yàlla na ko Yàlla oyofal mbir mi. Wax dëgg Yàlla, comme dañuy jub te jubale, xëy na nag dañu xalaat ni xaalis bi, comme Sénégal actuellement doxul, xëy na dañu sa xalaat ni xaalis bi si gor ñi la nekk. Waaye nag Yàlla baax na.
Waaw, léegi daa mel ni Abdoul Aziz Ndiaye sax yónnee nañ ma vidéo, daa mel ni wax na si sànq, xaw ma démb.
Na ko Yàlla taxawu daal.
Waaw, léegi dama leen di tagal vidéo bi ngeen déglu lum si jot a wax. Lii la wax moom.
Éclaircissement par rapport ak li nga xam ne fan yii yëpp nit ñi ñu ngi koy dégg par rapport benn dossier wu engrais bi ñuy dégg ci 3 milliards et quelques. Dama ci tudd, di ci tudd sama ay frères, di tudd sama waa famille. Problème bi nag, c'est très simple. Je pense que ni pour Sénégal yëpp xam li ci xew mooy c'est une plainte boo xam ni une société représentée ici par ses avocats ñoo ko rédigé. Plainte bi, c'est bien clair et net et précis. Une dame qui s'appelle Nancy lañu plainte. Ñoom ñoo am problème seen biir, mu am une plainte bu dox seen diggante. Plainte bi, ku dem ba gis ko, doo ci gis fenn fu ñu ci defee turu Aziz Ndiaye, doo ci gis turu Massata Ndiaye, doo ci gis sama benn membre famille dans cette plainte. Li xew, c'est très simple. Dafa am ñu fi indi bateau engrais. Ñun importé wuñu bateau engrais, xamuñu borom bateau engrais, signé wuñu un contrat avec kenn ku mun a doon ci lu jëm ci wàllu bateau engrais. Ñi importé engrais bi, xam nañ leen, c'est une société basée ici au Sénégal. Ki nga xam ne moo indi engrais bi am na ay représentants fii Sénégal. Ñun mosuñoo gis borom engrais, gisuñu rawul mi ñuy wax ni moom engrais bi, xamuñu ko, mosuñu toog, signé wuñu benn contrat pour importer un navire engrais fii ci Sénégal. Li ci xew léegi, wax naa leen ko, benn société bu nekk Sénégal moo indi engrais, ñu jox ko mandat pour mu jaay, dox digganteem ak fournisseur am. Bi problème amee ci digganteem ak fournisseur am, ndax fournisseur am moo ko joxoon mandat pour mu jaay, mu jaay, respecté na engagement yi doxoon ak fournisseur am wala respecté ko, loolu ñoom ñaar la concerné, dossier bi mu ci yoon. Fournisseur bi porté na ko plainte, dem na wuy ji, yoon téye na ko. Plainte boobu ñuy wax, amul fenn foo xam ne nii di ngeen ci gis turu Aziz Ndiaye wala di ngeen ci gis turu Massata Ndiaye. Ñun, on nous a pas porté plainte parce que importé wuñu engrais, indi wuñu engrais. Engrais bi, ki ko indi daf ko indi def ko ci ay entrepôt di ko jaay légalement ni nga xam ni moom la ku nekk di jaay engrais. Sama mag bu ñuy wax Massata moo ci jënd légalement avec des factures, avec des bons en enlevé, avec des bons en douane yu clair et du forme. Kon problème bi, pour mu simple, ndax ku ne mi ngi ci interpellé, ñun amul dara qui nous lie avec ces bateaux d'engrais bi ñuy wax. Plainte bi, avocat bi ko rédigé, c'est un Sénégalais. Ki mu porte plainte bind na ko ci plainte bi. Foo dem ci internet bi wala journaux yëpp, yaa ngi gis ni plainte bi doo ngeen ci gis.
Ok, bon, am na ku ma ko yónnee nii, mais maa ngi dégg ñu ne vidéo bu yàgg la, mais xëy na comme mooy li ma doon lire léegi rek, problème bii la. Xëy na ñu ngi naan vidéo bu yàgg la. Merci, même bu dee yàgg na, mais mu ngi leen di expliquer que affaire de engrais la. Yee général, jërëjëf. Waaw, ñu ne vidéo bi yàgg na exactement, mais ku dégg lii mooy lu ñu doon lire léegi en français, mooy affaire engrais lu doon exister la. Mais même bu dee dafay yàgg, Dossier bi ba mu demee ci yoon, lu journaux yi bind, yoon waxul Aziz Ndiaye li nga wax dafa am bokkoo si. Procureur dafa ne nañu jàpp Aziz Ndiaye. Lu tax nag procureur wax nañ jàpp Aziz Ndiaye, man xawma. Xëy na moom waroon na leeral lan moo tax procureur ne nañ ko jàpp, xawma de. Du dëgg. Donc nag journaux yi tamit ñoo Waaw.
Waaye Kali, man Kali.
Waaw.
Man li ma tiital mooy ku ñu woo doo ñibbi.
Ah, Yàlla baax na.
Wax mbaaya.
Kilifa yi ñuy woo ak borom xaalis yi ñuy woo ñëpp.
Nañ leen ba torop waay.
Duñ ñibbi de. Ba pare Aziz fan yii yëpp ndeysaan gaa yaa ngi ko teg bët. Immeuble yu bees yi muy tabax, di wane appartement yi, di wane buntu yi, di wane waañ yi. Ah, pauvre yaa ngi seetaan te dañoo joxe ligne boo
Marketing, kuy marketing da ngay wane sa marchandise.
Te dañoo joxe ligne boo xam ne ku gis ku am xaalis wooteel. Pauvre yi, gis nga ni ñu yeewoo ñoom ñëpp toog ci kaa bi. Boo demee, ah, xaaral man dama asile, yaay waxal, dama asile, xaaral sama put gi day metti.
Mbaaya, dama ne Sénégal dafa am ñoo xam ne bi ñuy làqatu di liggéey boobu xalaatuñu gouvernement. Bu ñu bëggee jàpp ñëpp day metti, parce que commerçant yi ñoo ngi fii yor seen alal di investir seen bopp. Mënuñoo nag ñëw ci dëkk ne ñi àndoon ak Macky Sall, képp ku fi am sa teraanga dañ lay jàpp. Dëgg moo neexul. Jub jubale, te ñi nga xam ne ñoom ñooy woote jub jubale, ñoom ñëpp kenn jubu ci, parce que kenn ku ci nekk yëre ba nga soloon démb solo ko tey. Ku ci tilimoon tey yaa ngi fees dell say lex neex. Fii ku toog ci nguur dangay mos mosal keneen. Ñoom ñi toog kenn mënu cee teg kaamil, setal sa bopp, simu sa mbubb ne man mii fii ma toog lekku ma, ndax ñoom ñëpp ba ci seen journaliste yi leen doon faral dañ leen di seetaan. Kenn ku ci nekk sa lex ngi xees pecc, nga toll nu la neex. Nañ bàyyi doomu jaamu rek, gor yi ñuy toroxal. Sénégal ñu waruñu nekk ay borom alal, mais lii lan la? Lii day tax sax ku war a ñëw ci dëkk bi léegi, Sénégalais tey bu war a jóge fi mu nekk war a ñëw investir si dëkkam day ragal, parce que boo ñëwee investir bokk ci benn parti tey nga een parti bi ne képp ku àndoon ak parti bi dama lay sacrifier, dama lay tëj. Dafa yomb. Ñii ay entrepreneur lañu, dañuy liggéey. Kuy liggéey am nga droit wane sa marketing ci télé wala ci rajo wala nga live fal sa bopp, parce que live bi defuñu ko pour xasante, dañ ko def pour muy wane ay liggéeyam. Day ñëw Gambie, day ñëw Dubaï fii wut fi ay partenariat am. Am na benn foire bu fi am chaque année. Loolu pour lan la? Pour nga ñëw rencontre la, pour képp koo xamante ne da nga bëgg partenariat ak man sama doom yi dañ fa dem.
Yaay, yaay.
Waaw.
Dama asile, put gi mooy metti moo tax mënuma wax.
Boo âgé ne kooku sa affaire la. Tey di nga âgé ndax.
Démb ba